Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Castor TV.
Am mbégte ak contentement di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre Castor TV partout dans le monde. Te nag seen émission seetu làmb ñëw fi nga xamante ne tey moom mooy Ngor, seet si fi benn champion bu mag bu ñuy wax Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor nag mi ngi mujj fi nga xamante ne tey moom mooy Iba Mar, defal lu am solo muy ambiance bëre bu am solo la fa defoon. Champion nag fii ci biir Ngor moom laa seet si tey pour waxtaan ak moom ci wàllum làmb, waxtaan ak moom ci carrière am, commencement carrière am ba ci fi mu toll nii. Dama koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyu ko askanu Sénégal bi koy suivre, ñu mën a wéyal waxtaan bi. Siteu, maa ngi lay nuyu.
Ñu lay fay di wax ne gannaaw bañ sant Yàlla, julli si yonante bi, xam nga, di sant suñu ñaari waajur, di wax ne jërëjëf Sëñ Tuubaa, jërëjëf Sëñ Tuubaa, jaaraama maam Cheikh Ibra Fall, ca raw ak Sëñ Matar Mbaye. Di nuyu àdduna, di nuyu ñëpp, rawatina Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, Tarawo, fépp fu waay di mënta bëggee Siteu rek, ñu lay bëggee quoi, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu Ahmed Diaw, sama waay la, sama xarit la, lu yàgg dëgg la quoi, ma ngay nuyu bu baax, di nuyu àdduna ñëpp. Bismillah.
Gannaaw bu mu fayee gars yi, damay dugg ci waxtaan bi rek. Ñu fekk la fii ci Ngor. Ngor fi nga juddoo wala?
Waaw, man Ngor laa juddoo, laa màggee, laa defee lépp. Si laa defee lépp, fii laa juddoo moom, waaw.
Nga juddoo fi tey, bu ma laaj tey kan mooy Siteu bu Ngor, loo may wax?
Waaw, Siteu bu Ngor boo koy laajte doo leer. Xale la, juddoo Ngor, maayee Ngor, foowe Ngor, mbapatee Ngor, Yoff, Waxaam, fépp, Tarawo, fépp, Almadi yëpp. Nekk xale. Siteu daal, Siteu boobu la quoi.
Tey nga jógee ci combat, nar a jëmaat ci combat, may balaa ñu ñëw ci combat bi, nga jógee ci victoire bu am solo. Ndax bi ngay jël Caatu Rebeuss, xamoon nga dëgg-dëgg kan mooy Caatu Rebeuss?
Waaw, bi may jël Caatu Rebeuss, xam naa ko coowu làmb rek. Ma bëggoon si dugg tamit, pour samay morom jël ma, pour làmb bàyyi ma xel, pour ma jëm si wane preuve quoi. Mais xam nga rek làmb moom mooy loolu, da ngay wane preuve, mais ñi lay làmb di booleel duñ la ko tuddal, da lay tuddal ñeneen quoi. Xam nga rek ñun dañ see duggoon pour bëreeg suñuy morom. Fii làmb di méttee ñu koy jël, ñu naan tey ñuy rey Siteu, Siteu ñëw di wane ay preuve am, ñu nangul ko champion am. Yaa naa damaa bëgg a wane sama bopp, damaa bëgg a wane ne man champion laa. Loolu waraloon ñu jël Caatu Rebeuss, xam nga, def yëfi xale, yëfi fulla ak fayda. Xam nga làmb xale xale moo dàq te day neex. Moo tax ñu ñëwee noonu, mu mobiliser, ma mobiliser. Yee suñ premier grand combat yombul si mbër mu ndaw. Sa premier, sa cinquième combat nga bëre ko grand combat. Yee te kenn waxul na ñi mobiliser ñu wala ñi nii. Bëri na ñu tëj stade bi 18 heures, kenn mënul dugg. Yee ñu koy sant ak borom bi bu wér.
Balaa ñu ñëw ci stade bi, dama bëgg ñu ñëw ci kan moo la tuddee Siteu?
Siteu, benn sama benn xarit bu la fekkoon lee mën naa la xool, bu ñuy wax Ibou Ndoye, moom mu tuddee Siteu, bu dëkkoon jaamu gën.
Lan moo taxoon mu tuddee la ko?
Style bi la xool quoi, dañoo dem ba fat ni laam-laame la laa war a bindu, mu jékki-jékki taxaw dama bindul Siteu, xam nga ni nga style bi quoi, loolu moo ko waraloon quoi.
Nga dañuy ñëw ci combat bi yow Caatu Rebeuss, ñëpp ni combat bi ñëpp dañ ko joxoon favori, maanaam ndaxte dañu xooloon Siteu bu Ngor, xool doole ji, yaakaar ne amul doole ju mën a daan Caatu Rebeuss. Nga ñëw ba ci biir combat bi rusloo ñu bari. Tey nga ñëw ba ci biir combat bi, ñu bari ni mystique nga ko jàpp, maanaam combat bi defoo ci dara, maanaam lépp daal sëriñ ñoo ko def daal, da nga ñëw rek yow buux mu toog.
Non, loolu ay waxu kese la sëriñ, man gëwuma yooyu quoi. Dinaa si jël def sama xaalis, mais xam nga rek man li ma gëm mooy damay bëre, damay daan bu kër baax làmb di jeex. Samay combat mbapat sax amaana gars yi ñooy soog a gis jël boobu rek, mais xam nga samay combat mbapat soo ko fekkee woon sax kon foofu ngay gën a waxee ak sëriñ, parce que jël boobu daan naa si ku nekk te bëri naa see ku nekk.
Ah, da nga ko jox épaule bi de, épaule bi da nga ko jox.
Waaw, épaule boobu noonu bëri naa see ku nekk wallaay. Dama daan toog ak samay supporters, ñu war a bëre comme suba wala ngoon, dañu dem géej gi bërentu ak man xale laa quoi, xëy na yàgguma si, yàgg naa si, mais samay combat yi may waaj mbapat yëpp, man ak samay moroom ñëpp ay mbër lañ, man maa si siiwar làmb, mais samay combat mbapat ñoo ko doon waajandool, may contact ak ñoom.
Dañuy toog nii sax di waxtaan, ñu ne nii lañ bëgg nga daanee ko, jël tànk wala nii, wala boo ko jëlee hélice wala nga épaule. Noonu lañ ma ko daan waxee, ma koy dem di ko defee noonu.
Nga dem daal defee ko noonu quoi.
Waaw, parce que dañ ma ko ñaan quoi, fee combat dañoo toog ñu ne jël bi gëj nañ ko indi te du ñëwagu indeegu indee googu si làmb dóor, bëgg nañ suba mu jël boobu ñëwaat. Ma ñëw na xaa ma dem foowi contact yi, dañ ñëwoon pour contact noonu rek. Yee moom moo xam nga rek, xam nga Sénégalais rek mooy loolu.
Foofu la clé bi jógee quoi.
Yee bu la ko defee da ngay jàpp ne kii dafa nëb wala kii dañ koy jàpp si dara, te kele bi xam nga rek noonu la demee quoi.
Yaa ngi si ñaata combat jamono ji?
Yee maa ngi si 5 combats 5 victoire.
Amagoo defet.
Yaa na yeex, yaa na yéex waaw.
Déggoo mu ñëw daal. Ah kon Yàlla na yeex.
Amiin waay bilaay.
Da ngay dugg ci mbapat yi, da ngay faral dugg ci mbapat yi parce que dañuy gis mbër yu bari dañuy faral dugg ci mbapat yi, même mbër yu ndaw yi sax dañuy dugg ci mbapat yi. Ndax yow yaa ngi dugg ci mbapat yi?
Man waaw damay mbapat de, man avant may bëre dóor nii dama mbapat ba amatuma adversaire. Mbapat naa ba waay samay coow mbapat sax mu ëpp samay coow làmb dóor. Bari sëñ Fallou samay coow mbapat fi yëpp da daan fees. Ñu dem ba amatuñu kuñ bëreen mbapat. Dañuy dem mbapat, dañuy mobiliser ay car suñuy jamonoy mbapat. Fuñ dugg rek suñ bëree dañuy tas làmb ji du yegg.
Ban mbër nga daan boo xam ne tey ñu bari xam nañ ko ci wàllu mbapat tey?
Non bare na, mais xam nga rek gox bi ñu dëkk tey Yàlla day dogal nga nekk si làmb di siivar, moom tamit mu nekk si làmb di siivar ba dara boole leen quoi. Mooy gox dëkkuwaay. Moo tax mënoo toog di si ne kii daan naa ko, kii daan naa ko. Xam nga rek man bëri naa mbapat daan nañ ma. Loolu moom voilà, xam nga rek am na ñuy toog ne masuñu daanu bi ñu daawee bëre ba léegi mbapat masuñu daanu.
Non, loolu moom mënu see ñàkk moom.
Jël naa mbapat si lu nekk mais bëri naa si daanu naa. Te bi may daanu champion moo ma daan. Kon xam nga rek dëkkuwaay bi la quoi. Xam nga rek ñun bëri nañ Ngor, Yoff, Waxam, fépp foo xalaat fii nii si tund lébu yi ñun bëri nañ fa. Te bëre si dëkku lébu da moo gën a metti sax, mbapat dëkku lébu moo gën a tar. Te dañuy dugg wane suñu bopp. Su may grand bu ñuy nekk si luur, man maa ngi si lese bi. Lese daal mosuma rëcc sama dëkk fii boo bëggee dégg dëgg.
Lan moo tax ba nga lan moo la dugg ci làmb? Maanaam tey boo xoolee Ngor ñu bari li ay lébu lañu, te lébu yi dañuy faral di dem ci wàllum géej bi di napp jeeg yu mel noonu, ñu ci bari ay nappkat lañ maanaam. Te nga ñëw rek choisir làmb, lu tax nga choisir làmb?
Waaw, ñun ñooy làmb. Yow bi ngeen a géej. Te làmb si géej lañ koy jàngee, si taatu tefes lañ koy jàngee. Kon ñun ñooy làmb, mënoo wax làmb te doo ñu si génneel. Ñun ak séeréer, lébu mooy séeréer. Te kon mënoo wax làmb te doo leen si génneel, lépp si tefes gi la. Dañoo juddoo si tefes gi, màggee si tefes gi, doon dem géej. Yàlla dogal suñu tur xam nga yegg fenn fi, mënatuñu def yenn yu bare. Loolu làmb daal ñun dañ juddu rek nekk si, parce que ay écoles yi gaal yi lii sax ñun doxuñu si.
Ah kon jàngoo école.
Non non, sama lépp làmb la. Yàgguma si école quoi, mais sama lépp lii laa làmb la, lépp lépp. Bari sëñ Fallou lépp làmb la.
Nga jóge ci victoire nar a jëm ci combat, mais balaa maa ñëw ci combat boobu damay laaj ndaxte Siteu combat kese la def métier quoi, ndax yaa ngi liggéey leneen loo xamante ni bokkul ak combat quoi, ndaxte combat tey bu ñu la joxee avance nga def ko ci combat bi ñëw ñu jox la reliquat bi nga xamante moom nga fa dese woon, bu balaa nga amaat combat Yàlla xam tey ban foofu comme maanaam tey pour nga dund rek problème la quoi, pour nga dund pour ñu lay jox xaalis problème la. Ban métier nga def à part làmb quoi?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla. Waaw, ndaxte ñun moom ñu suñu biir moom góor jàpp si góor la quoi. Duñ bëgg kenn xiif wala kenn di mar wala kenn di jaaxle si dara. Lu waay nekk rek sa moroom dala siy taxaw. Ñun fii noonu la ñuy dundee. Bare nañ, ñun famille lañ quoi. Njaboot gi du jeex fii nii. Boo waa gaa ñuy jàppale bu baax a baax te ñu jooy ñu namuñu dara.
Gars yi ñu ngi lay jàppale daal.
Ñu budul làmb ñu ngi suñuy business yu xamante ne mu ngi si ñu ngi ko dénk ni quoi. Ñun budul làmb ñu ngi suñuy business te ñu siy fay suñuy soxla bu baax a baax, suñuy business yooyu ñu siy sant Yàlla bu baax. Du làmb kese quoi.
Nga jëm ci combat, dañuy tënk rek xam nga jëm ci combat boo xam ni LP Events ñoo ko tëgg, nga mu dox ci sa diggante ak Tafa Gueye numéro 2, nga xam ni champion lan na fi ay ndaanaan yu bari, bëri na fi ay ndaanaan yu bari. Lan moo tax nga jël Tafa Gueye numéro 2?
Waaw, parce que samay morom nangu ñu ma jël. Xam nga làmb li ma la wax rek da ngay def ay preuve, mais gars yi xam nga rek mooy loolu quoi. Bilaay yaa ma gën a xam, xam nga gars yi rek làmb dafa bari ay ragal de.
Non, làmb ji yow kan moo lay tiim di la ragal na Siteu?
Barki Serigne Fallou, làmb dafa bare ragal. Làmb yow mën nga gis ni xam nga rek micro wër la ngay wax lu la neex, wala nga teg sa café sa gaay wër la, te booy génn 7 heures yow ñi ma ñoo ànd yow kase wala ñi ma ñoo ànd ak kenn, booy ànd fa nga ànd ak mbooloo. Te ñun yooyu doxuñu si quoi. Ñun man bu may génn chaque jour man nañ ma ko xasee, bu may génn man naan man kase wala kenn dem.
Mais ñu bari dañ ñëwoon, ñu bari dañ ne yow paa nga jël, jëloo maam, jëloo mbër quoi, paa nga jël, comédien nga jël.
Waaw, mooy li ma lay wax rek, ñi ma bëgg ñi man ñi ma war a bëreel yee pare ñu sax pour bëreek man.
Sa diggante Liss Ndiago mosuñu ko fee taxawal, wala sa diggante Ñaa bu Ndaw?
Non, yooyu yëpp ay promoteur woon nañ ma si yooyu yëpp.
Loolu fu mujjee?
Fi mu mujjee maanaam ñoom ñeneen seen kanam la ñuy xool, man tamit sama kanam laay xool.
Sa kanam daal mooy jël Tapha Gueye numéro 2. Gis nga ni boo ko jëlee dina mën a tax nga dem ca kaw quoi.
Non, man bu ma sañoon damay am lu gën a metti loolu ba léegi nii weesuwul. Man ragaluma ñaar avance wala yooyu parce que làmb laa fi nekkal ba léegi nii weesuwul.
Mais ndax xam nga dëgg Tapha Gueye numéro 2?
Ah, xam naa ko, xamul làmb rek. Yee man bu ma sañoon lu metti laay am, lu naan dañuy tey dañuy rey Siteu, Siteu gën a ñëw wane waat boppam. Barke Seydina Muhammad, ndaxte làmb coo quoi, soxla nañ si coo, xam nga nga am peloton ki ngay bëral am peloton, nga mobiliser muy mobiliser, nga wax fii yuuxu moom mu wax fee yuuxu, maanaam làmb xale-xale moo dàq quoi, te loolu dër bi lay doon.
Làmb jànk quoi.
Waaw, moo ñu gën a yitteel quoi. Xam nga rek mooy li ma la wax rek, làmb ji dafa bare ay booyu ragal, ay booyu tapet, te ñun téye micro bi di wax lu leen neex. Mais buñ duggee si diggi géew wala ñu wala jëflante jot, wallaahi lépp lu ñu waxoon dañ koy fàtte, seen fit day gis. Làmb sirit la.
Siteu bu Ngor ci biir géew moom loolu lu saf la, mais nga jël si Tapha Gueye numéro 2 loolu du risque ci yow?
Non, àdduna lépp risque la, fi ñu toog nii sax risque la.
Mais bu la daanee mooy tax ma comme ça tey bu la daanee nii ñaanuñu ko yàlla, mais bu la daanee tey looy wax tey waa Ngor?
Waaw, li may wax waa Ngor moom daan na ay champion, ay champion tamit daan nañ ko. Làmb ak daanu ñoo ànd, mais ñun duñ jël làmb di si xalaat daanu. Jëluma ko sax pour daanu, jëluma ko pour daanu, dama ko jël pour daan. Parce que xam naa ne su ma ko daanee fu may yóbbu, kon jëluma ko pour daanu. Làmb lépp risque la, àdduna sax laay wax lépp risque la, mais ñun ñu ngi suñuy yoon di liggéey. Ku ñu waaw ñun ragaluñu ñaar avance, ragaluñu ñett avance, lépp ñu ngi koy teg su code rek di ko dégodee.
Mais combat bi gars yi taxawal nañ date bi wala date bi amagul?
Non, amagul date, amagul date, saison déwén la ñu wax. Buñ Waaw, buñ sañoon ñu amaat beneen ñun tëj saison bi balaa déwén.
Déwén quoi.
Parce que Ak jàmbaaree ko namu yow, wër na Moodu Mame Marema, jàmbaar yi ñoo namu bis bi yow, àdduna quoi ñoo namu bis bi.
Mën ngaa bëre fii ak déwén quoi.
Nit day wootee fu nekk di laajte fan la toll. Gars seen yaram mooy say, seen siditu làmb jamono bi dafa yeewu, ndaw ñi màgg nañ quoi.
Mais dama bëgg nga xool caméra bi wax Tapha Gueye lan nga koy wax, maanaam Tapha Gueye tey boo taxawee ak moom xëy na sax benn face à face ngeen def muy signature de contrat, mais tey looy wax Tapha Gueye numéro 2?
Waaw, Tapha mënu ma wax dara, waaw sama papa la, sama waaw sama dundal la quoi.
Mais sa papa la, mais lamb si lamb ngeen ne joxante cër amul foofu.
Waaw, si làmb lañ nekk, moo tax ma ne la ragaluma jël beneen avance, xam nga rek lépp ay mbir quoi, nañ si def code billaay ay mbir la si biir, xam nga. Tapha man maa fopp nii sax xaw ko jël ndigg ak bañ a toog, mais jàmbaar yi kenn bëggu ko ba léegi nii, kenn bëggu ko ba léegi, kenn d'accord gu si ak man. Moo tax man la su ma soñoon damay am combat bu metti. Am na ku fi nekk di dóore temps yi.
Kan mooy dóore temps yi?
Dañ ma jox avance am.
Kan mooy dóore?
Waaw, mais njool mi dëkk Cambérène fee rek, Kamb ga.
Ak Bébé Bismi.
Waaw, njool mi dëkk Kamb ga yaa ko tudd de.
Mais da ngaa ñëwee Bébé Bismi.
Non, dama ko mere.
Loo ko mere?
Doxoon nañ ko fi.
Mu bañ.
Non, bañul sax, xamu fa la yàqoo.
Mais Bébé Bismi moo la ëpp ay victoire, moo ngi ci dynamique de victoire yu bari.
Waaw, même Tapha Gueye sax moom ëpp victoire, man làmb ñëpp ma ëpp victoire, man la mujjee ñëw.
Xale buy soog a ñëw quoi.
Man la mujjee ñëw gën a siiw. Ñeneen xale yëpp tuddee ma lasa kiri bi bii di yooyu Ngor Yoff Waxaam, man amul keneen ku topp sama ginnaaw, kon man yaakaar laa, comprendre nga, amul beneen booy bi tax ngeen ba ñëpp bëreetuñu, man kese maa fi des. Moo tax
Waaw, dëgg la, xam nga Bébé Bismi bu jëlee Baba Jaxal loolu yoon la quoi, bu jëlee Baba Jaxal war na laa mën a jël quoi, loolu yoon la, mais est-ce que nekkul bu la jëlee boo ko daane nii bu nekk problème ci moom quoi?
Non, mooy li ma la wax sànq rek, du problème. Làmb daal ku siy jël bañ a daanu wala ku siy jël di xalaat la neen man nga bàyyi làmb.
Bébé Bismi ay mbër ñoo ko fi daan. Te mbër yi ko daan ëpp ñu ma, ñenn ñi ëpp ñu ma kot yow. Li ma la wax rek ay mbir la si biir dañ koy defaree. Ay mbër ñoo ko fi daan te mbër yi ko fi daan ëpp ñu ma kot. Lu ñuy def esaat man dinaa def lu ko raw. Man la promoteur yi di wër.
Da ngay mobiliser de moom.
Man la promoteur yi di wër.
Ndax foo jógee Ngor topp la.
Non, bu dul Ngor sax man la promoteur yi di wër te liy denc moo ëpp liy génn. Kuy bëre di jënd ay 10 bolok yi billet. Yee ngay dem ba esaat gaa yi naan dafa matul. Kon loolu noonu lu ay caaxaan moo koy def. Man su ma demee, su ma naree dem làmb di jënd ay ñeenti bolok wala ay juróomi bolok, Yàlla xam na ne damay bàyyi bëre. Su ma demee ba kenn toppatuma, ma taxaw ne bàyyi naa.
Mais bi làmb sosoo ba léegi Ngor musul am roi des arènes. Ndax tey yaa ngi rêvé pour indi tey Ngor roi des arènes.
Waaye weesu na foofu, ñun suñu reef weesu na roi des arènes. Bu amoon leneen lu gën a métti roi des arènes sax dañ koy jëli. Ñun est-ce que waxuñu roi Afrique? Weesu nañ bu Sénégal bi de, barki sëñ Bamba Mbàkke. Gisaguñu dara. Li si kanam la ñu wax mooy gën a tar lépp. Ñun lépp lu xam nga roi des arènes lan moo koy jël? Liggéey, coono ak gëm si li nga nekk, xam lii làmb bañ nga koy bañ, lii làmb nangu nga koy nangu. Te ñun ñu ngi si tànk yooyu. Te mbër mu ma fekk sama kanam sa sidi si tànk yi laay dagg.
Déet waay.
Bari sëñ waaye du ma waaye mbër mu ma fekk sama kanam sa sidi si tànk yi laay dagg.
Pourtant sa combat ak Liss Ndiago loolu mosuñu ko fee taxawal.
Non, taxawul. Gaa dañ koy cooni rek.
Mais musu benn promoteur mosu la woo di la waxi Liss Ndiago.
Promoteur àdduna woo nañ ma xëñ. Promoteur bu nekk si làmb bu dee 10 personnes lañ, huit personnes yi woo nañ ma. Mais li may wax simple rek, maa ngi fi pour làmb. Comprendre nga? Man maa ngi fi pour làmb. Ku ma làmb boole damay bëre ak yow. Amul booy bu mu ëpp cote, amul booy buy fere si promoteur ay ticket te du ma ko fere. Man rus naa bëre di jënd ay 6 bolok wala 5 bolok. Sama combat bi passé 10 bolok laa jënd. Yee te doyul. Moo tax man non du non loolu yow man la ko la waa CNG boo demee dañ ma ko nomee, maa ko moom loolu.
Non, mobiliser moom sa yëf la moom.
Te xale yi gars yi nee na xale yi màgg nañ. Kon Yàlla baax na quoi. Bés bu metti lañ bëgg, bés bu xamante ne àdduna ñëpp dañ naan tey ñu rey Siteu. Bar sëñ Fallou, bés bu xamante ne àdduna ñëpp dañ naan tey ñu rey Siteu. Bis mi day dóoree, dañ ma ko jox mu dóor ma nga xool.
Bébé Bismi du sa morom, bàyyil Bébé Bismi.
Non, ban moroom?
Sa mag la, sa mag la. Daan na fi ay ndaanaan yu bari yoo xam ne sax tey boo leen doxoo ci làmb waaw mooy loolu quoi, daan na fi ay ndaanaan yu bari moom.
Waaw, mooy ala naanaa ni mu fa daanoon. Ñi dañuy dem ñi xaar.
Non, bari na, bari na.
Moo tax man la ñii dañuy dem ñi xaar, ana ñooñu am na ñu dem am na ñu xaar. Yee kon moom dañoo war a bëre ba bis mi. Moom bis mi day dóore. Dañoo dóor fii, bu ndaw baa ngi nii. Bu ndaw bi mooy nii.
Kon Bébé Bismi, Siteu bu Ngor mooy noonu, mu ne nga may ko chance ngeen bëri, xam nga chance rek nga ko mën a may nag parce que yaa ko ëpp victoire, yaa ko ëpp tamit ay défaite. Waaw, wax dëgg Yàlla yaa ko ëpp tamit ay combat. Kon nanga ko
Bismillah. Bismillah, dépassé wu ma ko si dara te jéegu ma ko si dara. Lee sama néeg la yàgg na, mais làmb lañ nekk. Xam nga làmb ku bañ ñu laaj la wala ku bañ ñu wax si yow da ngay tekki sa ngemb, comprendre nga? Sama néeg la, loolu duma ko bañ, mais bu làmb jotee dañuy làmb.
Ah, lébu la de comme yow.
Waaye yow lépp bu waaye bu ànd baa ngi nii yow, waaye man may juree di dugg si géej gi yow di nuur ay mbàq, ay jimb song, ay kéer, ay buqulaay, ay soxor. Moom bu moom amaana géej gi mu dëkkee sax amul xeer, bu amoon xeer dina am ay soxor yu fay dund. Bu ko jëlee ma war na ko lébu bee ko gën a oos bi dund soxor bi la. Fu mu loolu fu mu la laal da nga sa yaram day yaaxu, day say di say say di kañ.
Kon ñu tëjee fi nga xamante ne tey moom mooy dimanche. Làmb am na ci diggante Ada Fass ak Coly Faye numéro 2. Ñu tënk rek ci combat boobu tey lan nga ci wax tey, ban combat bu neex neex la wala combat jànk la?
Waaw, combat bu neex la. Aada la, aada Ndakaaru lañu wax. Yaa ñu ne Coly banlieue. Kon làmb loolu làmb ju dekki la, loolu làmb njërbeen la. Làmb yooyu daal billet bi lu mu mënta jar pour man jar na ko say fan si jënd ko quoi.
Non, bi moom petit jaay na lépp moom.
Waaw, te naata ku si dugg rek parce que ñi ko tëgg ay jàmbaar lañ te ay xale lañ quoi.
Waa LP Events waaw.
Da leen làmb bàyyi xel, dañoo jar a bàyyi xel. Te muy Ada Fass muy Coly Faye làmb la. Ñoom ñaar ay doomu Sénégal lañ, xam nga. Si dëkk bi leen dëkk, ndam li mënul génn Sénégal.
Que le meilleur gagne quoi.
C'est le meilleur gagne, voilà. Xam nga ñëpp ñu ngi taxal waa làmb te ñoom ay mbër lañ, ay champion lañ, te ku si daan rek ñi nekk si kaw war nañ la mën a may loxo parce que ñoom lu làmb di laaj dañ koy def.
Lu promoteur soxla dañ koy def. Kon ñi nekk si kaw war nañ leen may loxo, ku si daan ak ku si daanu, parce que jaay nañ seen bis. Mbër mu sañoon am ñoom bi seen bis ni mu jaayoo nii. Kon làmba ju neex la su côté.
Tey boo doon décortiquer combat bi kay, ku nekk fi mu mënee Ada Fass tey, gis nga yàgg ngaa seetaan ay combat am, Coly Faye yàgg ngaa seetaan ay combat am, ku nekk fi mu mënee tey si Ada Fass tey.
Waaw, Ada mbër la, champion la. Ada moom mooy loolu, mbër la, champion la. Yàgg nañ ko suivre quoi depuis mbapat ñu nekk ay xale, muy toj poids lu ñuy toj poids léger. Kon kooku yàgg nañ ko suivre. Bu dee bëre xam nañ si moom lu bare. Coly Faye tamit champion la, comprendre nga? Mais Ada lu ñu boole sax du làmb, mais champion la. Coly tamit champion la.
Ada ay waay ngeen quoi.
Ada yow moo tax man la Ada mbapat, Ada yàgg nañ de yow.
Kon yow Ada daal doo leen bëri.
Ada noonu, Ada duñ bëre.
Ah, loolu moom du yoon moom, ndax Ngor ak Fass moom wax dëgg yàlla loolu moom derby la moom.
Non, Ada fi la dëkk Ngor, Ada duñ bëre.
Ah, loolu Ada bokku leen dara.
Ada Ngor la dëkk.
Mais bokku leen dara.
Dëkkuwaay boole nañu.
Non, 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 mais bokku leen dara.
Non, dëkkuwaay boole nañu. Tey boo soo doonoon mbër doo bëree sa dëkkuwaay, xanaa Pikine duñ bëre seen biir.
Loolu de am na, mais foofu la ñuy ndeysaan waa Ngor nee na fii lay Ada Fass di féete victoire am. Mais foofu la ñuy jaaree rek, xam nga tàggatoo, dañ koy bàyyi rek mu tàggatoo, wax ñi muy woo ci combat bi mu jëm nii, xam nga ñu mën a tàggatoo jotaay bi quoi.
Waaw, li may wax rek mooy Ada sama xarit la, du làmb. Comprendre nga? Xam nga milieu làmb rek, moom sama xarit la, du làmb. Man du ma jël combat te du ma si yëgoog moom, moom tamit du jël combat te du si yëgoog man. Kon kooku sa waay la, ni li mu la def ba nga jàpp ko yaa ko xam moo tax, comprendre nga? Ñuy ñaanal làmb jooju jàmm am si, c'est le meilleur gagne. Ndam li may wax rek génnu Sénégal fi lay yem, comprendre nga? Di woo ñëpp si fair play. Yee ku wóolu sa mbër daal da ngay sañ sa ba nice, toog jël sa place bu rafet, jënd suyu sedd di naan pour man bokk. Boo wóoloo sa mbër mu daan nga ànd ak moom sibile, mu daanu nga jug tàcc ko mu dem waajaat.
Kontaan naa, am naa mbégte ci yow.
Di bëggee àdduna ñëpp, di nuyu ñi nga fekk fii nii, xam nga ñoom tak ñii nii, xam nga ñoom bàyyi bàyyi si rajo gaay ñii, xam nga su ma amee làmb ñii nii duñ amati jàmm, seeni mbësin la ñuy wekki carnage ak lépp, xam nga jënd seen essence lépp di ko si def, comprendre nga? Ñii mënu am seen fay, te lu ma am xam nga ñeem ñii ñoo ma ko gënal. Dama koy wax di ko waxaat, lu ma mënta am rek ñii ñoo ma ko gënal, mooy ñi nga fekk fii nii. Te ñun famille lañ, duñ jeex. Looloon gën a ñëw ñuy gën a fees fii nii. Di nuyu booy xale yi nga fekk fii yëpp, ñëpp ñoom Ahmed Diaw, ñii seeni mbir sax du làmb, ñoom ay jàngkati Serigne Touba lañ. Mais xam nga booy yëpp maa leen dugal si làmb. Man bu dul woon man booy yëpp duñ dem làmb, duñ dox si làmb, xamuñ lan mooy làmb. Maa leen dugal si làmb, maa leen def amateur ba tax ñuy suivre làmb. Kon maa leen siy jégalu, di leen si masawu ñoom ñëpp. Yow di sant ñëpp, samay papa, sama papa Talla borom Touba Pono, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Yow di sant sama papa Tafatine, Tafatine maa ngi koy sant bu baax. Di ko Tafatine bu Kër Ndiaye Lo.
Tafatine bool. Waaw, Kër Ndiaye Lo.
Waaw, maa ngi koy woo si carrière bi di ko wax ne mu jàpp si bu baax a baax a baax. Ndax ndaw ñi dañoo yaakaar te maay mbëru ndaw ñi. Maa ngi koy woo si carrière bi, sama papa Tafatine, mu jàpp si bu baax a baax a baax. Soxlaa nañ ko quoi, xam nga làmb daa metti, kon ñu ngi ko siy woo mu gën si jàpp. Di nuyu waa këram ak jabaram ak lépp. Yow di sant sama yaay aji bëgguma, sama yaay aji bëgguma, maa ngi koy sant bu baax. Di sant sama papa Mbayloo, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Yow di wax na Sénégal yal na fi yàlla def jàmm quoi, yal na fi yàlla def jàmm bu baax. Di sant sama benn grand Aada borom parking, kooku sama grand la, sama waay la, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax Aada. Yow di sant ñoom saa pirate, xam nga Déthié, yow ñoom Bouba Ndiir, ñëpp maa leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Grand yooyu yëpp maa leen di sant bu baax a baax. Di sant képp kuy Ngor, waa Yoof, Waxaam, lépp, Almadi Taraawo, lépp maa lay sant. Mënuñu matal ñëpp, mais ñu ngi sant ñëpp daal. Lépp lu ñu fa wax lu xamante ne rek dafa ñagal sax, ñoo ngi jégalu. Yee kon nii lañ ko bëggee quoi, mu neex te yëngu. Yee di wax ne retour Siteu bi na ko ñëpp xaar. Ngel doole la, du moromu kàccoor. Ñu ngi jégalu àdduna ñëpp, di masaw ñëpp, di santaat ñëpp bu baax a baax. Di sant sama ménagère Pape Diagne Seras tamit bu baax. Di jégalu àdduna ñëpp, di sant ñoom may waa Seras ñëpp, ñoom may sa gaa yëpp, jàmbaar yëpp, ñoom Tafa Kara.
Mais looy wax waa Castor TV yi nga xamante ne tey ñoo ñëw seet si la fii si Ngor?
Waaw, jàmm si yéen. Di sant tamit sama benn grand Caabi féete
Mais balaa nga may dama dañuy tënk foofu rek. Sant bi moom dina am moom, mais ngay wax waa Castor TV, wax gars yi sa supporters yi, sa supporters yi ñu dem abonné foofu noonu pour ñuy mën a gis say vidéo foofu noonu.
Moo ku si abonné wul ma rey ko, yow sañ koo sañ. Moo man lu ma nekk rek ñee ñoo ngi si. Te balaa nga koy mën a xam affaire yi, balaa muy dugg sax ñoom da ngay gis ñeneen dañuy dugg di ko abonné, bu duggulee chaque instant dañ may woo affaire yi fu mu toll. Kon ñii ku su abonné wul rek baalu ma la ko. Dama koy wax képp ku ko seetaan te abonné woo si te nga ne Siteu ngay bége, baalu ma la ko. Billaay walaay talaay, baalu ma la ko. Yee bu dee jaral naa la nga bës abonné bi mi si digg bi. Waaw, bës partage bi. Bu dee man Siteu jaral na la ko. Samay fans yëpp nag bu lien bi duggee rek ñëpp dinañ ko amee, képp ku ko si seetaan rek. Bëgg naa boo koy dugal wax gi ma wax nii nga jiite nga ñi ko monté. Képp ku koy seetaan émission bi te abonné woo partagé woo ko rek, baalu ma la ko. Képp kuy bëgg Siteu nag. Di sant tamit xam nga sama benn grand Alba. Sama
Yaa ngi sant ñëpp daal, xam nga affaire yi moom.
Xam nga rek caabi da ko Caabi da ko féete ginnaaw.
Mënoo lim ñëpp quoi. Ndeysaan.
Waaye la ñu ñii ñëpp te kooku ñun mënuñu am lu ko gën fii nii. Xam nga jantal boy la te gor la, gaynde la, champion la. Ñu ngi koy ñaanal ak ñi mu nekkal foofu noonu ñëpp, Kaolack ñëpp, ñoom Alex ñëpp. Di wax ne képp rek chambre 1, xam nga képp ku nekk si caabi féete ginnaaw rek, chambre 1 ba chambre 40 nangam.
Ndeysaan.
Yee ñu lay ñaanal Yàlla may la retour jaamu. Ba lépp loo nekkoon rek ñu la siy xeeb rek, Yàlla teggi la natt yooyu noonu. Ñu ngi koy ñaanal ñëpp ñi nekk si caabi féete ginnaaw ñëpp. Foo mënta nekk rek si Sénégal caabi féete la fa ginnaaw, ñu lay ñaanal ba boo génnee nga Yàlla na boo fa delluwaat. Ñu ngi jégalu àdduna quoi.
Ok, merci beaucoup. Tey Ngor lañ ñëwoon tey seet si Siteu bu Ngor. Kon foofu la ñuy jaaree buréel bi la jotaay. Daouda moo nekkoon ci caméra bi, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, Daouda Castor TV. Di wax di leen wax ngeen dem ci Castor TV abonné foofu, di ko wax fans bu Siteu bu Ngor yëpp. Jaa ngeen jëf.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Castor TV.